Gouvernement bi moo ko digge woon, moo ni dina ko def, muy xeex dund bu seer bi, ba tax mu wut ay boutique témoin, boutique de référence yoo xamante ne nii 2000 lañ ci fas yéene ubbi ci weeru avril. Loolee nag dina ànd ak ñuy wër di xool ndax ñi ngi respecté prix yu gouvernement bi wax am déet. 1000 la ñu war a recruter ci ñooñee. Serigne Gueye Diop doon jiite tey jii nag ndaje moo xamante ne nii ci lañ doon defee kon décoration ñi nga xam ni yàgg nañ ca ministère boobee bañ leen doon wekkal raaya. Ñu déglu ko moom Serigne Gueye Diop ci micro Abdou Diouf Diagne.
Plus pharmaceutique bi, xam ngeen ne 95% suñu mbir dañ koy importer. On va aussi bientôt poser la première pierre des sama usine de pharmacie, toujours dans la zone industrielle de Touba. Nañu commencé aussi du côté de Matam, commencé de poser usine engrais yi à partir du phosphate, def la même chose en Casamance. Mois bi ak jamono yi ñëw dafa nekk jamono yoo xam ne dañ ci war a def lu mel noonu. Waaye sur le plan commercial aussi, dafa am ay réformes yu ñu bëgg a def. D'abord, dafa am 11 départements yoo xam ne amul service de commerce, ay Goudiry, ay Kédougou ak yu mel noonu, Salimata. Yooyu dañ ko bëgg a rectifier, ndax soo bëggee def lu baax, bëgg a protéger le consommateur, il faudrait que département commerce nekk fépp. Mais en même temps aussi, nous allons bientôt lancer le 1er avril, pour mën a jege les consommateurs, gën leen protéger, le recrutement donc de ces 1000 volontaires. Dañu bëgg a jël 1000 jeunes sénégalais ak bàjjenu gox yi, alors lancer ko pour ñuy dimbale ko populaire pour mu contrôler hausse des prix, parce que gis ngeen wàññi nañu prix presque six produits daaw au mois de juin, waaye léeg-léeg ñu signale que dans telle zone am na ñoo xam duñ ko respecté. Loolu nag, pour ñu mën ko def, il faut ñu créer ces nouveaux services ak yu mel noonu. Ñaareel bi aussi mooy mbiru structuration Sonadis yi, les 2000 boutiques de référence aussi nañ ko lancer incha Allah dans les 2 prochains mois, pour fexe ba projet boobu aussi mën a gis pour sam ñu am ay boutiques yu rafet, yu climatisé, yoo xam ne prix yi benn lay doon.
Mu nekkoon ministre du commerce, ministre Serigne Gueye Diop. Commune bu Richard Toll dina am usine boo xam ne usine buy traité ndox mi la ba nit ñi mën koo naan. 14 000 mètres cubes dina ko mën a defar. Ab château d'eau bu bees lay àndal. Loolu nag, beneen ministre bi yor wàllu ndox mi di ministre de l'hydraulique et de l'assainissement moom moo ko xamle ci cérémonie boo xam ne ci lañ doon tegee xeeru njëkk wa. Muy wër di ko def fan yi nag, moom Cheikh Tidiane Dièye. Moom la ñuy déglu ci micro ca diwaan ba kanu fa nekkal di Mamadou Diagne.
Usine bi nga xam ne moom la ñuy def dina ñëw yokk ci li fi nekk, parce que tey li nga xam ne ñoo ngi ko fiy defar ci ndox di ko jox askan wi mu ngi toll ci 4000 mètre cube ci bés bu nekk. Loolu ñetti forage yoo xam ni bu ci nekk 1100 lay mën a def di ko dugal ci biir dëkk bi. Li ñuy indi nag day nekk 10,004 yu ñëw yokk ci 4000 yi fi nekk. Kon dina yóbbu ba 80,000 yoo xam ne bu 18 000 mètres cubes par jour. Bu ñu paree, loolu mooy nekk capacité cumulée bi nga xam ne dina fi am. Loolu nag yokkute bu am solo la boo xam ne dina dem ba ëpp lii nga xam ne moom la ñuy soxla rek pour di ko naan fii ci biir dëkk bi. Loolu nag boo ko dee def, li muy laaj itam ci ay moyens, ci koom-koom, xaalis bu takku la. Moo lay won ni fii du projet bu ndaw lañ fii def, projet bu mag la, muy wane ambition bi nga xam ni état bi am na ko pour fexe ba jafe-jafe yi fi amoon ci ndox ñu saafara ko. Ndax bi ñu xaymaa xaalis bi toll na ci 10 milliards ak 4. Kon bu ñu paree liggéey bi, may wax rek ci quelques gox yoo xam ne yu fi wër la. Daanaka dëkk bi ci biir dëkk bi moom waxatuñ ko, fépp dana ko am. Waaye ñu ngi may wax ni localité yi di Cabax, di Gallo Mali, di Xuma Yàq Sabar, di Xuma Mbooj Daaro, di campement Souleymane, cité ouvrière ak yeneen partie yu nekk booru Rosso, yooyu yëpp dana fa yegg, te loolu tàmbali kese la.
Yàq Sabar di am lu muy fàttali kon Amadou Sabar Ba mi fa turandoom dëkk. 20 at gannaaw bi ñu créé agence Grande Muraille Verte, ministre bi nag di premier ministre, njiitu gouvernement bi Ousmane Sonko, ci xayma bi nee nañu daanaka ci 11 réew yi nga xam ne ñoom la nag romb, bëriwul ñoo xam ne li ñu waxoon ne dinañ ko joxe, joxe nañu ko. Gànnaar daal moom moo ci sàmmonte woon ak kàddoom. Sénégal nag, li ko war, Ousmane Sonko nee na dina ko def. Moom premier ministre bi ma nga woon ca ndaje ma. Ñu déglu ko ci micro Youssouf Bodian.
Le mécanisme de financement est défaillant et le premier facteur, c'est lié au fait.
Anam bi ñu financé agence bi baaxul, te bokk na li ko waral mooy état yi duñu cotiser. Xibaar yi ma am nee nañ ma Mauritanie rek moom moo respecté cotisation bi. Maa ngi di félicité. Sama réew Sénégal dafa tardé benn cotisation, waaye maa ngi jël engagement ci tuuru gouvernement bi ni arriéré boobule dinañ ko cotiser ni mu gën a gaawee. Audit bi boole na tamit ni agence bi biñ ko créé ba léegi soppewul anam bi muy doxee, te loolu dafa mel ni jamono da ko raw. Conférence président yi depuis 2021 dajewuñu, moom sax moo waral ñu des ci situation bi, ndax Nigéria moo nekk présidence bi boobu ba léegi, te da ko waroon jox Mali depuis 2023. Bëgg naa soo leen ñibbee ngeen gee seen chef d'état ak seen premier ministre yi li bàyyeekoo ci réunion bu am solo bi, su ko defee résultat yi ñu mën ko doxal ni mu gën
Xam ni wax nañu ne bokkuñ ci liste bi dëppoo ak code de la presse, doon ay organe de presse nag, am na ci ñoo xam ne ñoom sos nañ ak kuréel, toll nañ ci 11. Li ñu bëgg nag mooy xeex ba dugg ci loolu nga xamante ne ni mooy liste bi ñëpp bëgg la dugg. Ñoom nag tax na sax ñu daje tey ji ak directeur de la communication mi leen dig ni nag dinañu def ay vérification, bu fekkee ay erreur dafa am itam ñu daal di koy nangu ci ni ñu doon tànne. Latif Ndiaye moom administrateur quotidien En Relief la, ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone bi ak Ndongo Ka.
D'ailleurs, depuis démb organisé nañ benn collectif de presque 11 organes, moom lañ tuddee les organes reconnus sur la première liste et recalés sur la deuxième. Bon, am na quelques membres yu bokk ci ñun, ñu waxtaan ak DIRCOM bi, ñu ne dinañ ubbiwaat dossiers yi, xoolaat. Certainement il y a des erreurs, parce que mënuma comprendre ministre bi déclaré orbi orbi ne depuis plusieurs mois liggéey nañ ci dossiers yi, commission bi réunir, on a travaillé rigoureusement avec efficience, ñu génn liste ne ñi ñoo bokk, ñu ñëwaat ne ñi newoon ci bokk bee dindewaat nañ leen, te lañ leen laaj joxe nañ ko. Bon, ça peut faire réfléchir. Loolu jaaxal nañu parce que la tutelle mooy ministère bi, rôle am du réprimer, rôle am mooy mu gunge ñu ñi nga xam ne tegooguñ, mu fexee nu mu defee bañ tegu, moo gën muy écarter, parce que boo écarté, tu écartes des emplois. Imaginez journaliste bi nga xam ne def na 30 ans de carrière, ñëw di jéem a entreprendre, taxawal benn organe am di soox pour yéeg mel ni groupe Futurs Médias, mais boo ko teelee faagaagal, kañ lay yéeg? Ça ne veut pas dire que on n'est pas conforme, mais jusqu'à preuve du contraire jàpp nañ ne ñun on est conforme. Léegi nag on est ouvert au dialogue.
Mais
On a contacté le directeur de la communication, vraiment, qui nous a ouvert ses portes. Waaw, déglu nañu, comprendre na ne dinañ saytuwaat. Yaakaar nañ ne suñu saytuwaatee dinañ ñu rétablir dans nos droits.
Seen waxtaan woowu dana gën a yaatu suba ak jàmm, incha Allah. Moom mooy doon invité média ci RFM weekend. Keneen ku amul mbégte ci li ko dal ba tax mu bëgg ñu soppi ko di Moustapha Tall, jëndkatu ceeb bi nag sàkku ci cour suprême rabat d'arrêt ci mbir mi dox digganteem ak Société Générale SGBS, ndax daf leen di topp lu ëpp 5 milliards. Moom nag gannaaw bi mu ñàkkee procès bi première instance, dem appel ñàkk, la wax ni fi mu ne nii daal ba léegi li koy xañ yëf yi jaaxal na ko, ndax biir na ko ni am na dëgg. Ñu teewlu ko.
Ñu dem cour d'appel, ñu confirmer encore jugement bi. Léegi nag li ñu dese mooy def pourvoi. Bi ñu defee pourvoi 2023 lañ ko yóbbu foofu Cour suprême, ba démb lañ.
Soxla.
Ñi yore hôpital Thierno Mouhamadou Mansour Baro ca Mbour, li ñu bëgg nag mooy ñu jële ko fi mu nekk fi mu ne nii, muy yóbbu ko hôpital de niveau 3, ndax nag dépassé na li mu yanu fi mu ne nii ci ay malades yu mu war a faj, te infrastructure yi attanatuloo ak spécialiste yi nga xam ne am na ko yëpp. Looloo tax nag ci ay don yoo xam ne dañ leen ko doon may ca ndaje moomee nag lañ porox ndollu daal koy wax. Dañ ciy déglu nag, dañ ciy fekki kon sunu ndaw foofee ca Mbuur, Ndeye Mati Dieng.
Bile càkkuteef, heure bu ñu amee occasion bi dañu koy biral, mu di ne hôpital Thierno Mouhamadou Mansour Baro bu Mbour faaw ñu ñoŋal ko, ndax bu ñu sukkandikoo ci directrice bi, li ñu ko yenn attanatu ko. Thérèse Aïda Ndiaye.
Xamee benn hôpital moo am, mooy hôpitalu Mbour. Li fiy ñëw ci nit pour faju bëri na. Xam na ne que fii accident yi dafa bëri, et su accident amee, hôpital la ñuy ñëw, parce que fii la orthopédiste yi nekk. Président moom fu mu ne nii def na plaidoyer, am nañu spécialiste yëpp, mais léegi li rek mooy ñu am infrastructure pour que spécialiste yooyu mun a def seen liggéey nu mu waree.
Saliou Samb ne moom it lu ni mel la gis. Njiital conseil départemental bu Mbour ne woo na ci sax njiitu réew mi.
Hôpitalu Mbour bi dafa tuuti pour population wu département de Mbour. Département de Mbour dafa jot mu hôpital de niveau 3 boo xam ne pour jël en charge les besoins de ces populations. Dañoo nekk ci zone boo xam ne accident yi dañ fee bëri, dañoo nekk ci zone boo xam ne zone touristique la. Donc il faut que vraiment ñu jox ko hôpital boo xam ne ak ay jumtukaay yoo xam ne dinañ mën a yore population.
Waaye nag fi de kilifa yi di daal di àddu ci dile hôpital bi di wéy di jot ndimbal gi nga xamante ne nit yu baax ñu ngi ko koy defal. Bile yoon nag association Umalaay ñoo fi andi ndimbal gu takkoo takku, lépp di ay matériel sanitaire. Abdou Fatah Baro mooy secrétaire général bi.
Hôpital bi hôpital bu mag la, ñu indi matériel yi, ay lits, ay médicaments yu mel noonu pour ñu mën cee jëriñu. Am nañ ay projet ñu def côté construction, incha Allah d'ici 6 mois ci lu su jàllee, su neexee Yàlla suñu borom, ci loolu la ñuy jublu.
Administration bu hôpital Thierno Mouhamadou Mansour Baro bu Mbour wéy di taaxirlu, di xaar kilifa yi dal di àddu ci ñoŋal hôpital bi ngir ñoom it ñu mën a ñoŋal wérgu yaramu askan wi. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ñu bokk ci association promotion handicap yi nekk ca Wakam, daal nañ leen di may ab formation boo xam ne 3 fan la woon nag. Waa cabinet international Baraka Gate ñoom ñoo ko doon def. Ñoom nag ñu bëgg leen a jàngal ay solution yoo xam ne pexe la lu jëm ci wàllu jàpp.
Handicap yi, ay techniques yoo xamante ne nii nag xamal nañ leen ko ci formation bi, ak itam ku ci jël kàddu nooy waxee ci mbooloo. Maire commune ba di Abdou Aziz Gueye di rafetlu bu baax a baax jàppale googu nga xam ne gestu nañ ko kon ñi amee laa ko. Ñu déglu ko ci micro Jean Paul Ndour.
Dama leen bëggoon encourager parce que li ngeen def nii tey, li ma fekkee tey, dafa am solo trop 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 si Wakaam. Waxuma Wakaam Wakaam rek, mais dafay nar a law si yeneen gox yi. Tey dama ñëw pour fekkee, xaw ma woon ne dinaa gis lu demee nii. Waaw, dama waaru, mais dama kontaan si li ma gis nii tey. Ñu jàngal leen ay prise de parole, technique de vente, c'est extrêmement important. Donc ça veut dire que di ngeen gën a mën a intégrer, parce que yéen da ngeen ay bañkat ngeen, da ay bañkat ngeen depuis le début. Te li ma gis ci li ngeen wax ne da ngeen di dem ba jeex, mais loolu gëm naa ko léegi, gën naa ko gëm. Te on va vous accompagner, incha Allah. Dinañ gën a accompagner seen mouvement, gën a accompagner GIE bi pour que ngeen ñu ànd ñun ñëpp dem ba jeex.
Ngir am ay école doctorale yoo xamante ne nii yu mucc ayib lay doon nag, fokk ñu xoolaat texte yi nga xam ni ci la ñu sukkandiku fi mu ne. Loolu génn ci waxtaan woo xam ne amoon na ca Mbour, 13 ci école doctorale yi nga xam ne nag ministère bi àndoon na ci ak ñoom ci waxtaan woowu nag ci wàllu recherche ak innovation, ñoom ñoo gis lu ni mel. Amidou Dat, directeur général de la recherche et de l'innovation ca ministère bi yor njàng mu kaw mi, leen ciy déglu ci micro Ndeye Mati Dieng.
Dañu bëggoon def recherche et innovation boo xam ne dafay nekk levier de croissance économique à court et moyen terme. Mais loolu bu waree am, il faut que am ay coppite yoo xam ne war nañ ko indi ci système de gouvernance de la recherche. Loolu la Direction générale de la recherche et de l'innovation ci yooyu la nekk. Xool naka la ñuy gën a ñoŋalee textes yi. Textes yi ñuy xool tey mooy mbiru doctorat bi, parce que doctorat fa la recherche di tàmbale. Kon boo dee organiser recherche, il faut nga ñëw ci école doctorale yi. Moo tax tey ñu dajale fi directeur école doctorale université yëpp, dajale fi directeur université sénégalaise yëpp ak yeneen expert ci kii bi, pour boo xam ne dinañu yombal ci objectif yi nga xam ne ñu ngi ci jëm. Suñu laboratoire yi aussi, ñu xool naka lañ koy mun a mutualiser pour suñu force yi nga xam ne moom mooy ressources yi ci wàllu ressources humaines ak matériel, ñu mun ko am. Recommandation yi xam naa dina génn, coppite yi nga xam ne war nañ ko indi ci organisation doctorat bi, école doctorale yi, création laboratoire mixte de recherche yi, dinañ ci aboutir, yeggale ko fi ñu ko war a yeggale, ndax defoon nañ fi atelier bu jiitu def ko ci loi d'orientation bii nag nekk ci doctorat bi ak laboratoire mixte de recherche yi. Ñu paree nag, ñu tënk liñ ci war a tënk yëpp, yóbbu ko fi nga xam ne foofu lañ ko war a valider, ñu valider ko foofu. Mu nekk texte yoo xam ne dina fexe daal bu recherche innovation, yaakaar bi nga xam ne autorités yu bees yi am nañ ko ci, ñu indiqué leen yoon bi, exprimer nañu besoin bi, exprimer nañu vision bi. Ñun nag ñoo war a dégager stratégie bi, waxal leen yoon wi ñuy jaar pour di nga xam ne yaakaar bi nga xam ne am nañ ko ci recherche innovation war ko jouer ci agenda national de transformation bi, mu jouer ko.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Diomaye Faye dalal na tey ji Mati Diop, di réalisatrice ak actrice buy jouer ak defar ay film. Mu ne nag moom Mati Diop fas na yéene jàppale gouvernement bi nag ci projet bi nga xam ni moom dañ tuddee réhabilitation mémorielle, ngir di ci fàttaliku nag yi nga xam ne xewoon na fi. Seetlu bi nag di ni moom Diomaye Faye bi mu toogee ba léegi, daanaka artistes yi nekk ci biir réew mi lim leen di recevoir bëriwul. Ñi jóge bëtim réew ñoom ñoo ci ëpp ñu muy toogal, ku ci mel ni Khaby Lame, Omar Sy ak Mati Diop mii bi la yoon. Wax ci Madinatul Huda nga xam ne nag 39e édition ziara annuelle ba ñu ngi koy amal, mbooloo mu takku nag jëm fa, muy dëkk bu nekk ca département Vélingara. Ñu ne nag jël nañ ay matuwaay yu bëree bëri nag ngir lépp am ci jàmm. Abdoulaye Diallo.
Ca xumbute yi la askanu Madinatul Huda di amal seeni 39e édition bu seeni ziara annuelle fii ci Madinatul Huda ca département bu Vélingara. Comité d'organisation bu bile ziar mi lëkkaloo ak waay nguur gi, looloo waral ñu jël fi ay ndogal yu bëree bëre. Commandant sapeur pompier bu ci yile béréb mooy fësal matuwaay yi ñu jël ca seeni fànn.
Si ndigalu général de brigade Mamadou Ndoye ak ki nga xam ne moo jiital délégation bi fi ñëw, muy colonel Ange Michel Diatta, dafa am liggéey boo xam ne war na ko def fii si Médinatoul Houda si ziara bi 39e édition. D'abord ñuy sant di gërëm taalibe yëpp, di leen nuyu, jël lépp teg ko si loxo sëriñ bi Thierno Mounirou Balde. Maintenant, mission sapeur pompier yi ñëpp xam nañ ko. D'abord mooy prévention, mooy artu ak prévision, ensuite di sensibiliser nit yi donc si jéye yi nga xam ne mën naa am.
Defaale na it bilan à mi parcours buy tënk seeni intervention yi le.
Bilan mi parcours fu ñu toll Ñi ngi am si juróom-ñetti intervention. Si juróom-ñetti intervention yi, am nañ si benn lakk-lakk boo xamante ne benn néegu ñax moo tàkkoon. Am na si ñetti accident de la circulation yoo xamante ne occasionné na ñeenti victime, mais du ay gaañu gaañu yu metti, yu yamambaay la rek. Mais aussi am na si alerte motivée boo xamante ni accident la woon, ñu woo ñu doon dem par finalement fekk ñu fa victime bi.
Fi ñu toll nii tembe, askan wi nekk fii ci Madinatul Huda kenn mënu ko xayma, ndagam waaye jullit yi bokk ci taalibe yi Cerno Amadou jóge nañu ci ñeenti bopp koñ yu diwaanu Kolda, ca Guinée Bissau, ca Gambie, ca réewum Gambie, ca Guinée Conakry ak ca diaspora gi ngir ñëw teewe bile xew-xew diine bu Madinatul Huda. Ki doon jokkoo ak yéen moo di seen naataango Abdoulaye Diallo fii ci Madinatul Huda ngir RFM.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Sénégal di waajal troisième fenêtre qualification Afro basket ci góor ñi.
Dinañ ko amal kon diggante 21 ba le 23 février fale ca Rabat ca Maroc. Kon jàppale ni coach principal bi di Desagana Diop moom bi yoon disponible ngir ñëw nekk ak équipe bi. Kii di Pape Mamadou Gueye Pa bi nekk adjoint, moom mooy yóbbu kon équipe boobule. Mu daal di tànn kon 12 joueur. Tey la siiwal liste bi, bokk na ci Jean-Jacques Bois Deportivo Interclub, foofu la nekk jamono yi, Babacar Sané ca États-Unis, Pape Moustapha Diop ba mi nekk ca France, Ousmane Ndiaye nekk ca Espagne, moom ndaw la, bokkoon sax ci CAN U Afrobasket U18 bi passé, nekkoon meilleur marqueur bi, Makhtar Gueye bu AS Ville de Dakar bu Sénégal, Matar Silla nekk ca Espagne ca Bilbao, Gora Camara nekk ca Italie ak Youssoufa Ndoye nekk jamono yi ca Corée du Sud. Ñoom la kon Modou Gueye Pa bi woo ngir ñu défendre couleur Sénégal ci fenêtre boobu ñuy amal ci weeru février bi fële ca Rabat. Sénégal dina ci daje ak Rwanda, Gabon ak Cameroun. Ñu fàttali ni kon taxawaay bu baax la ñu amoon ci ñaareel fenêtre bi ñu doon amal ci Ndakaaru. Kon daanaka qualifié nañu presque ci Afrobasket bi di ñëw, Makumba.
Football, 14eelu tàmbali na.
Ci wàllum Ligue 1 bu Sénégal, ñoom kon tey la door ca Stade Lat Dior bu Thiès. Ñii di Walidane am ci ndam seen digganteeg Dakar Sacré-Cœur, daan leen 2 bal ci dara. Mouhamed Diop moo dugal ñaari but yu Thiès waay yi. Ñoom kon jamono yi ñoo nekk ci ñetteelu place su classement bi, am 24 points. Jàppale ni kon dinañu wéyal lii di 14e journée boobule ci samedi bi. Guédiawaye Football Club di dalal Casa Sports bu Ziguinchor 16h30 ca stade Amadou Barry. Jamono Fatick Génération Foot ca stade Massène Sène 16h30 day doon tamit. Oslo Linguère fële ca stade Parcelles Assainies bu 16h30 jotee. Dimanche lañ koy wéyal yi di AG Rufisque US Gorée, US Ouakam Teungueth, Sonacos Jaraaf. Lundi HLM Dakar AS Pikine. Classement bi kon US Gorée jamono yi moo jiitu, Jaraaf topp ci, Walidane nekk troisième, Casa Sports ak Jamono Fatick ñoo nekk ci suufu tableau bi. Jàppale ni Ligue 2 bi ñoom it dañ door seen 14e journée ni ki samedi bi. Match yi am kon bokk na ci Snaps Excellence de Thiès AS Cambérène, AS Kaffrine AS Douane, Jambar bu Saly RS Yoff, Duc AS Saloum, Étoile Lusitana Thiès FC. Yeneen match yi dimanche lay doon, incha Allah, Makumba.
Bitim réew ñoom ña nga ca.
Ñu ngi ca ci kon ñu doore ko ak France jamono yi. Match bi gën a fës, Paris Saint-Germain ak Monaco, 1-1 dañ def. Dafa mel ni Dembélé dugal na, dugal nañu deuxième bi.
Seen gan gi sax dolli na sànq.
Voilà.
Kvaratskhelia xaw ma borom turu gudd woowu ka jóge Naples.
Moom moo dugal kon Dembélé, moom Ousmane Dembélé moo dugal léegi léegi kon deuxième but bu Paris Saint-Germain, c'est bien ça. 2 buts à 1 seen diggante ak AS Monaco. Jàppale ni doomu Sénégal bi di Crépin Diatta mu ngi ci banc. Voilà, 3-1 la kon, merci Amady. 3-1 le Paris Saint-Germain gaaw na kon, te nag mi-temps bi 1-1 la woon. Dañoo ñëw, Parisiens yi seen yaram gën a tàng. Laata ñoom Brest bi ñuy dajal ci wàllum match barrage bi, ñoo gagné Nantes 2 bal ci dara. Gis nañ sànq Sima joué na, Ñaxate Ndiaye moom it joué na ci équipe Brest boobule. Yeneen championnat yi ñoom it kon ñu ngi jogante. Bokk na ci kon fële ca Allemagne, Bayern Munich jamono yi moo mëne Werder Bremen 2 bal ci dara. Ñu ngi fubal ca Angleterre di cup bi, 16e de finale yi. Leicester moo mënee gum Manchester United 1 bal ci dara. Como ak Juve ca Italie 1-1 lañ def, ñu ngi ci 68e minute de jeu. Ca Arabie Saoudite ñoom it ñu ngi doon jongante seen 19e journée seen championnat. Jàppale ni kon équipe bu Sadio Mané, Al Nassr Riyad, Moo daan Al Fayha 3-0. Sadio Mané passe décisive la joxe ci match boobule. Cristiano Ronaldo dugal ci beneen but ngir fêter 40 ans yi mu am. Kon moom Cristiano Ronaldo di joueur bu doy waar, kon continuer dominer football bi, donte sax léegi jëm na màgg. Al Ahli kon di équipe bu Edouard Mendy, moom it gagné na digganteem ak Al Fateh, gagné ko 2-0 Makumba.
Ñu daaneel ak karaté, Coupe du Sénégal bi nga xam ni suba ak jàmm lañ koy xëccoo.
Cadet yi ak junior yi ak espoir yi, ñoom ñoo ci jongante ci wàllum kata, maanaam technique yi wala démonstration yooyu ñuy def, ak comité, maanaam combat yi. Ay combattants yu am diggante 14 ans ba 20 ans ñooy bokk ci jongante yooyu le ñuy amal suba incha Allah ci samedi bi ca stadium Amadou Barry bu Guédiawaye. Ñu déglu ci ki ñu dénk commission presse ci Fédération sénégalaise bu karaté di Sensei Yasmet Malo.
Ñi nga xam ne ñoo si war a bokk mooy cadet yi nga xam ne dañu am 14 at ba 15 at, junior yi am 16 ba 17 ak espoir yi am 20 ans, muy 20 at. Xale yooyu nag dañ leen di tàggat ngir compétition yi nga xam ne day waaj ñëw. Yan compétition? Muy championnat d'Afrique yi war a am à Abuja au mois de juillet bii ñuy waaj a dugg, ak championnat du monde bi war a am en Égypte, au Caire, au mois de novembre. Mais ci diggante bi am na benn compétition boo xam ne phase qualification lañ koy wax, boo xam ne il faut que xale yi bokk ci pour mën a am rang bu baax pour mën a bokk ci championnat du monde. Ku bëgg a bokk ci championnat du monde, da ngay fexe ba bokk ci Ligue One yi, muy Open yi nga xam dafay am en France, à Paris, au Maroc. Nga xam ne ranking boobu, ci catégorie bu nekk, les meilleurs la ñuy jël pour ñu mën a dem championnat du monde. Di jaajëfal nag ministère des Sports, parce que am na loo xam ne bu amee dafay leer ci bopp nit ñi, muy arbitrage budgétaire bi nga xam ne def nañ ko jox fédération karaté ñetti compétition, muy championnat d'Afrique yi nga xam ne juillet lay am Abuja, ak compétition intermédiaire bi nga xam ne day am Paris au mois d'octobre, ak championnat du monde bi nga xam ne day am au Caire en Égypte au mois de novembre. Teel koo xam ne fii laay jëm dafa am solo trop ci surtout équipe yoo xam ne dañuy soxla mën a préparer di defaru balaa muy ñëw, parce que bu njëkk da nga daan toog, doo xam ndax di nga dem wala doo dem.
Sensei Yatma Lo kon jàppale ni lii di championnat Coupe du Sénégal plutôt ci wàllum karaté, suba incha Allah dañ koy jongante, cadet yi, junior yi ak espoir yi lay doon ca stadium Amadou Barry ca Guédiawaye Makumba.
Jërëjëf Youssouf.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web bi ñu ànd ceeg Amadou Sabar Ba.
Jërë.